Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM. Kaddu gi di bàyyeekoo ci immeuble Imam Assane Cissé si dëkk bu sell bi di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Ci diwaan bu Kaolack nag, xëyu ndaw ñi ba léegi mu ngi des. Ndaw ñi di xëy nag di dajoo benn place di xool yi tamit nag nan la ñuy def ba am ab xëy. Mu nekk nag mbir moo xam ne jafe-jafe la te ñu ngi koy dund. Daañu ca dégg Alioune Badara Diop. Croix Rouge nag bu faytee foofulee ca Mbàkke nag, seenub jafe-jafe ga ñuy jooytu mooy askan wi sonal gi ñu leen di sonal, di leen woo te dara duy fas yéene di xew. Te ñoom itamit nag gis nañ ne seenub liggéey àndul nag ak tamit ay caaxaan. Daañu ca dikk ci biir xibaar yi. Ci diwaan bu Kaolack nag ñu am benn jëmukaay bu wàcc jotee nag askan wi dañuy sonn lool, tali yi xat, garage yi xat, waaye tamit nag oto du am. Ndeye Fatou Cissé daañu ca dikkal. Bu ñu ca noppee nag daañu ca toftal xibaaru biti réew ak Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, ndar keppale ko li ci yéene kaay yeeg Seydina Omar Cissé. Mbokk yi, lii le ñoo fi nar a ruusee ci ay xibaar. Ngeen taaxir lu tuuti, ma dugg ak yéen ci faram-fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib na. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyeekoo ci Medina Baye, ngeen koy teewloo ci diwaan yu wutee ci Kaolack nangaan. Tey nag di samedi 13 ci weerum avril atum 2024. Njàppalu Alaaji Libaas Mbay la ñuy seen ci machine bi. Na ma ko junjee woon ca bopp ba, noonu lay duggee ci yaatal week faram fàcce bi. Xëyu ndaw ñi nag am solo lool ci biir réew mi. Te itam nag fii ci diwaan bu Kaolack gis nañ ne xëyu ndaw yooyu le dafa daal di des daal, tagatémbe na lool, ndax dañuy faral di gis ndaw yi nag di dajoo benn place yi tamit nag di uut lu ñu daal di xëyee. Ñoom nag seen jooyte ak itamit nag lan nañu bëgg ngir nag nguur gu yees gi daal di leen ci dimbale. Ñu ànd ci ak Alioune Badara Diop.
Diwaan bi ñu taxaw nag, fii la ñu woowee xay gi. Mbooloo mu takku ñu fi nekk ci suba gi ba jàpp ngoon gi. Lépp nag bokk na ci ut wàllum xëy. Jafe-jafe bi ni mel nag doon loo xamante ni lu jéggi dayo la. Ginnaaw ci ab waxtaan boo xamante def nañ ko ak benn ndaw boo xamante ni mu yooyu ci turu Baba Ndoy, moom mi la ab maçon la.
Waaw, fu mu ne nii moom taxaw na moom. Bu fekkee ñun maçon yi nii, ndax fan yii la si ginnaaw daan xëy di liggéey ak yow. Léegi nag bu dee da ngaa jël maçon fay ko ay 8000 wala nga jël minebar fay ko ay 4000, li nga war a liggéey du la liggéeyal, maanaam sa bénéfice du la génneel lu toll noonu. Loolu da nga naan kon man daanaka du ma perte.
2 at nag ginnaaw bi nga xamante ni toog na ko ci bopp dëkk bile di dëkk Mbossé Kumba jigéen bile, mooy le maire de la commune de Kaolack di Serigne Mboup. Askan bi leen ñoom jàpp ni benn coppeeku amu ci. Vieux Mbaye moom mi lee kaddu yi lee moom la ci yëkkati.
Il y a pas grand chose comme changement, parce que boo xoolee pratiquement aussi sur le plan environnement dëkk bi, bon, pratiquement li fi nekkoon moo fi nekk ba tey. Waaw, man loolu laa gis.
Ndaw mi le moom jàpp ni ba jamono yu ñu toll, le maire Serigne Mboup waroogul benn yoon ak kaddu yi nga xamante ni moom la doon jokkalanteeg askan bi.
Ah, man damay wax ne waroogul, ndax seen projet matagul daal, ndax dese ne am naa yaakaar ne balaa li nga xamante ne 5 ans yi ñu war a toog dañ liggéey daal, ndax boo xoolee fépp la métti, loolu moom gis naa ko.
Fànn yëpp ki nga xamante ni moo di maire bu Kaolack Ndangaan daf ko lajj. Lii di kàddu ki nga xamante ni moo di Abdoulaye Ndiaye.
Mairie Kaolack, durant 2 ans yi fi Serigne Mboup def, man daal gisuma ci benn coppeeku boo xam ne def na ko. Sincèrement, du tali, du canal ñuy, du marché. Boo demoon tey jii Ridalwa, ndox maa ngi fa fees fa del. Moom moo yore commerce yi, moo yore mairie bi. Serigne Mboup daal moom daal ñëw na daal, dugg na suñu maayen ba ñu woteel ko ba mu ñëw falu ba pare, defu fi dara. Il n'a rien fait du tout, du tout.
Ñu tabb ko mu nekk maire bu commune bu Kaolack Ndangaan ci atum 2022 ci élection locale yi nga xamante ni da cee gagné woon ab pourcentage bu ama am solo. Lii la doon confiance boo xamante ni woon nag askan bi joxoon nañ ko ko, moom di maire bu Kaolack Ndangaan di Serigne Mboup, ci ab doxantu bu yaatu boo xamante ni def nañ ko. Bu ñeneen ñi jàppee ni dafa lajj mission mi, ñeneen jàpp ne dañ ko war a may temps d'observation boo xamante ni dana mën a réaliser mébét yi nga xamante ni bind na ko ci programme bi li di sàmm setal suqali bi nga xamante ni ba jamono ñu toll nag mu ngi koy wéyal.
Kaolack benn jëmukaay la ñu daal di am ci garage yi nag day xat lool bu ñëpp liggéey jee ba wàccee foofu lee nga xamante ne nag moo di ca marché central bu Kaolack nag doo am sax foo teg sa tànk, oto yi xat lool yi tamit nag. Lan moo ko daal di waral? Ñu teewlu ci reportage Ndeye Fatou Cissé.
Kaolack yëpp la, Kaolack partout la. Boo demoon garage Mérina, garage Sibassor yëpp loolu dafay am. Kaolack yëpp moom benn jëmukaay la. Ñëpp bu ñu xëyee ci marché bi lañ jëm, bu ngoon jotee ñu bëgg a wàcc.
Taxaw ba mujjee fàtte sa bopp mbaa di njëkkante ba ay jafe-jafe fekk la ca.
Surtout daw di njëkkalante oto yi. Oto bu avancé bëgg a arrière nga daw di ko songu, bu la chauffeur ba laalee da nga naan chauffeur ba ma mbëkk, te chauffeur ba moom dafay arrière pour taxaw pour mën a yab. En même temps sàcc yi dañ ci profité di daw di njëkkalante. Loolu na ci client yi di bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax.
Tuuti rek gannaaw timis.
Heure bi moom am fi oto dina xaw a jafe trop parce que guddi gi la marché bi ñëppay wàccandoo.
Doxi say yitte, liggéey ba wàcc boori timis fekk la fa, bëgg ñibbi du la yóbbu sa kër. Oto rawatina taxi daa jafe am lool ca marché central bu Kaolack. La ko waral nag bari na.
Oto yi ci boppam nit ñi ñoo leen ëpp. Da ngay ñëw fii pour nga dem def faaw nga def une heure de temps, 2 heures de temps pour mën a ñibbi parce que oto amul. Te ñaareel ba heure bi day fekk chauffeur si genn wàll gi yëpp dañuy sonn yi parce que chauffeur bu xëy 6 heures du matin di tourner ba heure bi 18 heures, 19 heures, 20 heures da ngay sonn parce que taxi Kaolack moom dafa xaw a métti. Suba ba ngoon jot da ngay toog ci coussin ak tàngoor beeg yooyu yëpp.
Abdourahmane Faye mooy njiitu garage taxi yu Saara Njugaar yi foofee ca marché central bu Kaolack, jàkkaarloog Sonatel bi. Ndax ay jéego mënees na kaa wax tey ngir saafara jafe-jafe transport yi nga xam ne bokk na ci li ëlëm askan wi. Chauffeur yaa ngi ca biir mu ne waaw, ndax mu ne nag maire bu Kaolack jox na leen ca kàddoom.
Fi mu toll nii ci ni ma la mën a waxee, am nañ yaakaar bu baax ci monsieur le maire Serigne Mboup parce que échangé nañ yu bëree bëree bëri bëri pour lu mu mën a dimbalee waa Kaolack ci problème mu transport parce que toog nañu ak moom réunion ay yooni yoon yoo xam ne digagum nañu loolu daal. Changement parc mobile sax xëy na yombul carrément, mais am na lum ñu ciy dig, am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax.
Mouvement dooleel transport nag ëmb chauffeur yi, mécanicien yeeg tôlier yi ngir itamit nag mën a di saytu ak itam xeex jafe-jafe yi nga xam ne transport bi ñu ngi koy daal di dund. Ibou Niang mi nga xam ne mooy coordinateur bi àdduna ci micro noir bi yaay.
Mouvement bi mu ngi tudd mouvement dooleel transport, mouvement national mais mouvement citoyen la bu indépendant. Ñan ñoo ko créé? Mooy les regroupements yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal. Regroupement yi nag bi ñu koy wax aussi regroupement urbain yi lañ ci initié woon, mooy ñu yor taxi urbain yi, car urbain yi, ñoom ñoo daje woon xalaat ne comme ñun toog nañ lu yàgg, syndicat yi créé nañ lu nekk ci jàppale transport mun da réussir ba ñu créé benn cadre unitaire, xeex ba sonn te mënuñoo yóbbu transport fenn. Ñu jàpp ne regroupement yi buñ dajee doon benn war nañ mun a relever défi boobu noonu ba nga xam ne transport war na mun a gis boppam. Di ñu dajaloo tuddee ko mouvement dooleel transport. Mouvement dooleel transport boobu noonu national la. Boo demee dans les 14 régions du Sénégal ak département yi am nañ fa ay coordonnateurs. Mouvement bi nag mouvement politique la, mais pas politique politicienne, parce que dañ koo def muy chauffeur, mécanicien, tôlier, électricien. Ñoom la ñu waxoon ne kat ñu ñoo war a toog waxtaan doon benn pour suqali transport, ba tax ñu jël mouvement ba tuddee ko mouvement dooleel transport. Élection yi daf ñoo rëcc, mënuñ cee bokk, te suñ vision mooy élection législative, parce que buñ dëggalee suñ bopp, ànd ceeg suñuy njaboot, ànd ceeg les ouvriers du transport, def suñ liste, mun nañ gëm ne ñun tey jii, te gëm nañ ko baax ne war nañu mën a am au moins 15 députés, te 15 députés mooy groupe parlementaire. Bu ñu amee 15 députés mu am groupe parlementaire, au lieu kon ñuy takkati morceau bu xonq ci mbedd mi, wala ñuy teykat di ne fi mu toll nii nañ leen jàpp sitting, duñ sittingati, duñ grévati, duñ takkati morceau bu xonq. La ñu war a jooy dañ koy teg ci table bi, ñi nga xam ne ñooy ay chauffeur nekkal ñu assemblée, yoral ñu, portel ñu suñ combat bu au niveau de l'assemblée. Loolu moo tax ñu ne fi mu toll nii kat comme syndicat yi jéem nañ mënuñ, regroupement yi aussi ànduñ, léegi kat regroupement yi benn défi la ñu am mooy dugg ci terrain politique.
Croix Rouge nag bu Mbàkke Bawal am métit nag ci askan wi seen doxalin ci nag woo gi nga xam ne dañ leen koy faral di leen ko woo te duñ leen doyee dara, bëgg a jàppee nag foo ak caaxaan li nga xam te ne moo di liggéeyu Croix Rouge. Seenu métit nag daal di nañ koy joytu, ñu ànd ci ak Mamadou Moustapha Mbaye.
Naqar gu tar lañu fësal ñoom waa Croix-Rouge bu Mbàkke, daal ci boole jaaxle, ndax dañu gis ne kon askan wi ci boppam daf ci am ñu nga xam ne dañu jël téléphone bi 15 15 bi di ci woote te duñ leen doyee dara. Nu gis ne loolee daal lu war a dakk la.
Kilifa diine yi fii, nit ñi jox nañ leen nopp bu baax a baax a baax, te dinañ dégg seen i wax, dinañ leen respecté nañ seen i wax. Ñu ngi leen di lancer un appel ñu bokk ci combat bi, wax ak population bi, ñaax leen ci ñuy utiliser serveur bi ci buñ ko soxlawee. Des appels malveillants, donc des gens qui jouent avec le serveur, le 15 15, soit des enfants, soit même des adultes, mais qu'on peut qualifier peut-être d'inconscients, qui appellent dans le serveur, en fait au niveau du serveur 24 heures sur 24. Bàyyi foo bi ñuy foo ci serveur bi, donc Loolu moom dina baax ci sensibilisation bi te dinañu permettre ñu mën a liggéey normalement suñu liggéey, donc comme nit ñu ko sante.
Waa Croix-Rouge bu Mbàkke di wax ne ay bakkan daal ci boppam ñoom lañu war a sowe. Kon nag ñooñu nga xam ne dañuy caaxaan nanu dakkal li ñuy def, lu ko may seen liggéey dafay gàllankooru. Mamadou Moustapha Mbaye, Mbàkke, Alfayda FM.
Ca diwaan nag bu Mbay Faafa nag, ñoom ñu ngi daal di jooy nag ñàkkum courant bi nga xamante ne bii nemmeeku nañ ko foofulee ca biir dëkk ba, ak itamit nag ñàkk yoon boo xamante ne bii daal tar na lool foofule nga xam ne moo di ca diwaan ba. Ki nga xam ne nag moo yore seen ba kaddu di wuyoo nag ci Mbay Si, àdduna ci, ñu teewlu ko ci micro Noa bi yaay.
Yàgg nañ si ndax bi, yàgg nañ wax xaar leen, xaar nañ lu fët ñaata at ñu ngi xaar. Dëkk bi jege ñu ba xamaawa ñaata at fii 12 ans mu ngi nii am na courant te ñu mënuñu am courant. Suñu al téléphone nawet la ñuy bañ, nawet bu jotee far nañ si téléphone, suñu téléphone yëpp a yàqu. Dañuy def branché ji, buñ branché ji téléphone bi maas yàqu, parce que loolu lu ko waral ñàkk am courant. Bu nekk amoon nañ courant, téléphone bi jege ñu du yàqu. Ñun dañoo sonn si jafe-jafe nawet woor bu jotee ñun par nañ si lekk cere. Suñu dëkk boo jógee fajar war dem wali, yàlla bi taw doo mën a wali, amuñ machine wala amuñ dara. Bu ñu amoon courant jafe-jafe yëpp par nañ si. Nañ ñu jàppale si courant lii, bu état bu ko déggee nañu si jàppale ngir yàlla rasulullah. Beneen deuxième question bi mooy tali. Suñu rang bi war nañu ko jàppale, ñu defal ñu tali. Tali mooy suñu première question boo xamante ne war nañu si jàppale. Tali moom duñ ko soxla dëgg-dëgg. Maga Porokhane bu jotee fii nii, oto yi bu ñu fi awee suñu dëkk bi dañ koy yàq, parce que fu nekk la ñuy teggi. Yi saa sa seret dañu bugg a jaar si biir dëkk bi ngir ñàkk a am tali. Gàmmu tey ba waxi noppi, yooyu yëpp lañ si pour soxla pour tali. Nañu si jàpp. Circulation bi ni oto yi di bëree fii dafay ëpp, parce que loolu bu amoon tali da ngay xam ne rang bi du bouger, parce que oto yi da ngay ñëw dem wel wel, da ngay gis nu ñuy gaawee. Rang bi nawet bu jotee doo si mën a jaar, dafay fekk ba ab ba toxoo. Ñun dañoo sonn si loolu.
Ca Ziguinchor nag, diwaan bu Kafountine, ñoom nag jafe-jafe gi ñu am bokk na ci nag jumtuwaay yi ñu mën a jëfandikoo ngir wàllum wér gi yaram gi. Askan wa nag soxla ko lool te di ko joytu. Ñi nga xam ne nag ñoo faytee ci municipalité bi nag wax nañ ne dinañu jàppale askan wi ci jumtukaay yooyu lee. Ñu ànd ci ak Mouhamed Sagna.
Askan wi yeewoo ca Kafountine moo ngi gën di yokk, mu nekk li nga xamante ne am na ay conséquences ci wàllum structure sanitaire yi, ndaxte fu mu toll nii xaw na jafe ngir ñu mën a jël en charge askan bu tàkk boobee. Loolu nag municipalité bu Kafountine xam na ko te fas yéene ci andi ay saafara, bu ñu sukkandikoo ci Ñaara Jaban, adjointe au maire.
Ñëpp xam nañ ne Kafountine dafa doon commune bi nga xam ne dafa rëy, te particularité am mooy moom moo gën a bëri le île pratiquement ci Sénégal. 14 îles la am, te mu am 9 postes de santé, mu am 6 cases de santé. Cases yooyu noonu yëpp seen équipement bu fa nekk dafa doyul. Population commune Kafountine moo dépassé léegi poste de santé. Dernier recensement ANSD 41 000 ak lu si teg la topp, sans que nga compter si nga xam ne waa Kafountine lañu te ñu nekk ci biti ak saisonniers dañuy ñëw.
Mairie bu Kafountine jël na ay dogal ngir saafara mbir bi ni mel. Bokk na ci ay jumtukaay yi nga xamante ne jot nañ ko jagleel yooyu la bërëb fajikaay.
Te ñëpp xam nañ ne mairie yi amuñu moyens yu bëri yi nga xam ne mën nañoo satisfaire besoin soxla yi poste de santé yooyu noonu. Comme suñu amee ay partenaires yi nga xam ne daf ñuy jàppale si ay lal yi nga xam ne dafay àndale jumtukaayam yëpp, nga xam ne dañu koy jagleel séddale ko si poste de santé yëpp nga xam ne moom la ñu soxla. Loolu dafa am solo torop, loolu moo tax ñu def ko, te ñuy ñaan leneen ni ak leneen xam ne na si topp bu soobee yàlla.
Ñi liggéey ci yooyu la bërëb fajukaay jot nañ rafetlu bu baax a baax doxalin bi nga xamante ne municipalité mu ngi koy amal. Moustapha Sané mooy ICP bu Kafountine.
Matériel bi de njëriñ bu rëy laa si gis, parce que defe naa malade bu ñëwee sa hôpital nga xool ko, nga bëgg koo tëddal ci lal, déjà da nga ko war a mën a tëddal ci lal bu jekk, parce que souvent lu ñuy gis, voilà, lal lu ñuy am lañ leen teg, mais mairie bi def na lu rëy, mu indi ay lal.
Waaye Kafountine nekk na gox bi nga xamante ne activité touristique am na fa doole lool, ba tax na jaraaf bi ak équipam war nañu gën a góorgóorlu ngir améliorer plateau technique bi, waaye tamit jéem a defar yoon bi nga xamante ne moo ngi ci yàqu-yàqu bu metti, rax ci dolli mën a doxal centre de santé bi nga xamante ne tabax nañ ko booba tey nekkul di dox.
Dafa nekk léegi une obligation laa mun a wax pour ñu mën a ubbi centre de santé bu Kafountine pour bénéfice su population bi yëpp. Mairie bi taxawaay ministère mooy mu ngi jaar fu mu war a jaar, mu ngi def li ko war depuis bu ñu fi ñëwee, bu ñu yegsee pour ñu mën a équiper centre bi mën a ubbeeku mu fonctionnel.
Déjà maire wax na sànq ci population bi nekk Kafountine, plus de 40 000 habitants, ñu gis fa poste de santé ba léegi, loolu ça pose problème. Donc jot na Kafountine mu am centre de santé, un centre de santé secondaire. Waaw, yoon bi aussi ça nous pose énormément de problèmes, parce que boo xoolee yow nga gis nga am benn malade urgence koo xam ne par exemple il est dans le coma, nga war ko yóbbu fii ba Ziguinchor, déjà di nga def si yoon bi 1h30 balaa ngay àgg Ziguinchor.
Mairie bu Kafountine moo ngi gën di def ay pexe ngir mën a saafaral yooyu la tolof tolof yi nga xamante ne askan wi mu ngi koy jànkoonteel, ba tax na ñoo ngi ñaan dimbal ci kilifa yi gën a kawe ak seeni partenaire. Alfayda FM Ziguinchor, Mohamed Sagna.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90 yu toftal benn ci diwaan bu Kaolack nangaan. Ñu dem nag ci beneen xibaar di wax nag ci jafe-jafe yi nga xamante ne bii war nañ koo saafara ci diwaan bu Kaolack. Bari nañ lool te itam nag rawatina wàllum dem bi ak dikk bi doon nag càkkutéefu askan wi ci nguur gu yees gi ngir mu jàppale leen. Ñu teewlu ci Cheikh Tidiane Diagne.
Rafetlu na tabeefu gouvernement bi, waaye nag dànkaafu na ñi nga xamante ne ñoom ñoo di jëwrin yi ñu teg ci boppu gouvernement bi nga xamante ne Ousmane Sonko mooy élimaanu jëwrin yi. Moom Pape Simakha, njiitu plateforme Nay Leer, bokk ci biir coalition Diomaye bi mu àndaloon ci élection présidentielle yi ñu génn, nee na nag jamono ji tembe tembe nañu siggi xool seeni gët te xam ne Kaolack am na ay priorité. Jafe-jafe bi mu bëgg ñu njëkk a saafara mooy wàllu yoon yi.
Problème mu voirie yi Kaolack, loolu sooxal na fi parce que pratiquement les routes sont impraticables, surtout les routes secondaires. Loolu nag ñu ngi ñaan aussi ñu dimbali si ki nga xam ne moom moo nekk le maire de Kaolack, parce que ak budget bu mu am kese donc mënu ci defar ay routes secondaires.
Njàmbat lu tàbbi ci penc ba fépp foo dem fekk ko fa fii ci capitalu Saloum, bokk na ci port bi nga xamante ne jamono ji tembe tembe moo tere nelaw Kaolack waa yu bari. Lii tam Pape Simakha mu ngi wax ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye war na cee bàyyi xel ak gouvernement am.
Dragage du port de Kaolack, loolu aussi war nañ ci taxaw tem pour que au moins les camions maliens mun a yem Kaolack. Te loolu Macky Sall daf ñu ko promettre woon, nax nañ ñu si ba gars yi voté leen 2019, naxaat ñu si, mais cette fois-ci vraiment l'espoir est permis. Ñu ñaan le nouveau gouvernement vraiment ñu taxaw ci loolu nu mu gën a gaawee pour que portu Kaolack ñu mun ko doxal, ñu mun ko ñoŋalaat, Kaolack mën a nekk fu mu nekkoon.
Ku wax diwaanu Kaolack tamit daal di àddu jëmale ci wàllug inondation, maanaam mbënn mi. Ba léegi am na gox yoo xamante ne jafe-jafe bi ni mel ñu ngi koy jànkuwanteel. Wàllu assainissement bi ni mel tamit mu ngi ci àddu.
Donc bu ci jiitu mooy d'abord inondation yi, parce que ñu ngi jëm ci hivernage, moom mooy gën a sonal nit ñi, ñu jublu ci loolu. Beneen bi tamit, su fekkee ne 25 ministres ak 5 secrétaires d'État muy 30, 18 millions de Sénégalais nekkuñ ci pour benn dëkk, dañ fi nekk pour les Sénégalais. Incha Allah, dès le mois de juin dinaa def benn campagne de reboisement. Kaolack laay defee lancement bi parce que campagne nationale lay doon, donc Sénégal vert, donc man maa koy piloté.
Liggéey bi nag fi mu ne li ci gën a jàmpu te askan wi di ko xaar bokk na ci wàllug wàññi dund gi. Bu ñu sukkandekoo ci ki ñu doon waxtaanal di Pape Simakha, nee na loolee mooy priorité bu njëkk ci gouvernement bi le.
Càkkutéefu Kaolack nag du ay ministre yu fi bàyyeekoo, waaye nag jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy dund itam bëgg nag ku leen ci indil ay saafara. Te nag nañu xam ne ki nga xamante ne bi moo di njiitum réew bu yees bi di président Diomaye bokkut ak njiitu réew yi fi jot a jaar, di kaddu Pape Simakha mi président plateforme Nay Leer ci micro Cheikh Tidiane Diagne.
Xam nga tey soo xoolee gouvernement yi fi doon am yëpp, seen doom bokk fi nekk ay ministre, lan lañ fi def? Non, rassurer population aajuwul. Diomaye lañ fal, c'est lui qui est le président de la République du Sénégal, c'est le président de tous les Sénégalais. Kaolack am seeg ñàkk see bañ a am ak l'essentiel mooy li nga xam ne moom mooy nekk ay priorité pour Kaolack ñu doxal ko. Ñun loolu la ñuy xaar ci moom. Kaolack am ministre, ñàkk am ministre, loolu ça nous incombe peu. Lu ñuy xaar mooy ministre yi nga xam ne ñoom lañ tabbu nekkuñu ay ministre de Louga wala ay ministre du Saint-Louis wala ay ministre du Podor wala Dagana. Ce sont des ministres de la République, ils sont là pour la République. Kon ku dëkk fële, ku dëkk fële, faluñ leen pour benn dëkk, dañ leen fal pour Sénégal yépp. Te jàpp nañ ne Kaolack ci Sénégal la bokk. Kon ñi nga xam ne tey ñoom lañ tabb, dañ leen tabb pour ñu gérer suñuy 14 régions, gérer tamit suñuy 46 départements. Loolu la ñuy xaar ci ñoom. Que am na Kaolack waa amu ko, loolu moom ça incombe peu les Sénégalais. Lu ñuy xaar mooy ñoom ñu def résultat ci fànn yépp, dëkk yépp gis seen bopp. Bon, jàpp ma ñu dem ba ci kanam ñu coppi ko, yokk ko, parce que soo xoolee le président Diomaye du Ablaye Wade te du Macky Sall te nekkul Abdou Diouf aussi, parce que dafa am li nga xam ne moom lañ jaay Sénégalais yi mooy rupture. Ci rupture boobu nag commencé nañ ko, te soo gisee jeunesse bi yëpp, population bi ñëpp wàcc ak score bu mu gagné dès le premier tour, amul sax layam-layam yi, amul benn nangam, nga xam ne askan bi ñoom ñoo décidé woon pour changer mbir mi, parce que lu fi nekkoon doytul woon askan bi. Kon jàpp naa ne ñoom dinañ bàyyi xel ñi nga xam ne moom moo nekk askan bi, parce que tamit buñ fàtte ne ñaata nit ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci projet bi, plus de 80 personnes. Ñaata nit aussi ñoom ñoo ci xeex, ñu daal di ci laago, ñàkk ci seen cër bëri na. Ñaata nit ci ñàkk seen alal, ñaata nit ñoom ñoo ci tëdd kaso. Kon soo jëlee loolu yëpp tey, parce que ñu dañoo bëggoon rek li nga xam ne mooy suñu état, askan bi gis seen bopp ci li nga xam ne moom lañ leen di xaaree. Kon tey soo xoolee mbir mi ci 25 ministres yi, lu ñuy gën a xaar ci ñoom mooy sénégalais bu xiif am loo lekk, ku bëgg a dem école soo amee sa doom mu mën a jàngi, ku feebar.
Mun a faju, am courant bu doy, ndox mi tamit agsi si ñëpp, te yaakaar naa ne dinañ ci taxaw.
Jëwriñ yi ñu tabb nag baax nañu te lii tam nag lim bi yem na te gëm nañ ne it dinañ mën a liggéey daal di suqali réewum Sénégal ca kaw. Mu nekk nag kàddu ki nga xamante ne moo di Alioune Badara Diaw, bokk nag ci société civile bi, ci micro Alioune Badara Diop.
Ci gouvernement bu bees bi moo di am nañ nombre boo xam ne ci ay ministre wala ci ay jëwriñ, nombre bu raisonnable la, ndax ci dernier gouvernement Macky Sall bi nga xamante ne mooy le président sortant, gisoon nañ ne ministres yi doon na nekk daanaka 34 ministres portefeuille ak cinq secrétaires d'État, donc daan na nekk 39. Kon tey suñ demee ba nga xamante ne secrétaire d'État yi ak ministres yi soo ko boolee day nekk 30, yaakaar naa économiser nañ neuf ministres portefeuille. Loolu noonu day am benn répercussion ci li nga xamante ne moom mooy le train de vie de l'État, mais aussi les lenteurs peut-être administratives. Xëy na su boobaa dina gën a mën a wàññeeku te dina gën a mën a wàññi aussi li nga xamante ne mooy la paresse ci ñi nga xamante ne ñooy jëwriñ yi, ndax suñ dénk tey ministère boo xamante ne dañ koo détaché woon ñetti ministère, ñu boole ko def ko benn jox la ko, da nga xam ne yow mii tey amatuloo ay nelaw yu bari, da ngaa war a jóg pour liggéey ngir askan bi. Loolu benn la. Ñaareel bi moo di choix wu ministre yi. Wax dëgg yàlla, bii mooy gouvernement bi nga xam ne après une alternance ñu fal ko te bëriwul polémique. Mooy fàttali 2012 bi nga xamante ne le président Macky Sall gagné na avec la coalition Siggil Sénégal la woon, xam nga Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ne ñëw na premier gouvernement ba mu tegoon te Abdoul Mbaye le technocrate nekkoon le premier ministre. Lii la ma xaw a fàttali, te bii sax xaw koo gën a niru gouvernement technocrate, ndax gouvernement bi démb gulet ci Sénégal ñu fal gouvernement ñañ ca xam di ay tur yu siiw, ñu xam leen ci politique, mu nekk lu néew a néew a néew a néew. Li ci bëri dañoo mujj dugg di xool seeni profil ak di xool xam seeni xar kanam, mu nekk gulet ci réew mi. Donc muy suscité nag espoir bi nga xamante ne moom la ñii nga xamante ne ñoo ñëw ci réew mi moom la suscité ci askan bi ba ñu fal leen ci pal gi nga xamante ne fal gu historique la, muy 54 % dès le premier tour en tant que opposition muy doog a am ci réew mi. Ah, dama yaakaar ne nag cristalliser nañ espoir boobu noonu. Tey ñu ñaan yàlla mu bañ koo tas, ndax tey képp koo xamante ne société civile nga bokk comme ni nga ko waxee, wala opposition nga bokk, wala foo munti bokk, donte opposition boobu sax retranché woo guñ carrément pour wane ne opposition lañ, parce que li ñuy wax l'état de grâce am na, wala boog période de grâce pour l'état du Sénégal.
Liggéeyu ndaw ñi nag am na solo bu baax a baax, donte sax man ànduma ak nguur gi fii nekk, waaye Kaolack nag amuñu lenn loo xamante ne bi développement la muy suqaliku boo xamante ne nii gis nañ ko fi. Di kàddu Abdoulaye Ndiaye, dëkk ci diwaan bu Kaolack, ci micro Alioune Badara Diop.
Bon, man de dëgg-dëgg man ànduma woon ak Diomaye. Nit nag bu waxee rek man danaa ko nangul ci ay kàddoom, comme que toogagul, mu amagul sax une semaine, danaa ko nangul ci ay kàddoom. Te et puis son jeune, bon, gis naa ne am na vision. Waaw, vision boobu nag, ah, nañuy ñaan mootale ko. Xëy ndaw yi nag moom xam naa loolu difficile na moom, difficile na trop pour réaliser. Xëy na moom mun na ko réaliser. Ñu daal lu ñu gën a bëgg mooy ceeb beeg diwlin beeg ci yooyu moo ñu gën a soxal fu mu nekk nii. Dañ ko wàññeegum door a dem na ci xëy ndaw yi. Lu mu wax rek baax na, ñu ngi déglu, ñu ngi xaar. Xam nañ ne waa Kaolack de ñu ngi koy déglu de. Do woteel nañ ko nag lu mu bëree bëree bëree, mun naa wax ne Sénégal yëpp ko woteel. Waaw, nag góorgóorlu, nag góorgóorlu. Xam naa ne bu góorgóorloo tamit mun na dem, parce que am nañ lu mu bon bon ay recherche fii Sénégal. Amul benn ministre bu ma gis la mu sant Thiam, kooku Europe la nekk, dégg na Kaolack, dégg naa ay 100 ans du fi ñëw. Kooku moodu moodu la, Europe la nekk. Mais Kaolack gi amul benn ministre, y a rien. Ñun daal Kaolack daal, ñun daal ñu ngi nii rek ñun. Non, bilaay, à l'oubli total. Ñun daal sëñ bi Kaolack daal mu ngi nii, ñun daal ñu ngi ci loxo yàlla rek, ci loxo yàlla. Ku ñëw daal wax ñu ñu tabb la, bu subaa duñ la gis. Kaolack fu mu nekk nii mun naa wax ne moo nekk ville boo xam ne moo gën a dellu gannaaw ci Sénégal. Président assemblée nationale, premier ministre, mais ministre, ñaata ministre la Kaolack am ci jamonoy Macky Sall bi? Six ministres xaw ma lu ñu def. Serigne Mbaye Thiam était là, mu ngi fi woon, moom la joxoon assainissement bi. Kaolack nu mel sama saam gee, boo fa demee nawet doo génn, doo génn, da ngay patauger patauger, kër yëpp daanu nañ. Moom c'est un Kaolack quoi, Saalum Saalum la. Dara du fi def, dara defuñ ko. Ñun nag ah ñu ngi nee daal, ma daal wala wax daal sëñ bi mooy ñu ngi nii daal xaar yàlla rek.
Ñi yëngu nag ci wàllu yamb nag mu di mbayub lem nag nekkuñ sax ñoo xam ne dañ leen ràññee bu baax a baax ci biir réew mi, waaye nag liggéey boobule doon na liggéey bu am solo te itam nag mën na jox xëy ñi nga xamante ne bi ñoo di ndaw ñi. Ñu teewlu kaddu nag Mamadou Ly ci micro Alioune Badara Diop.
Union nationale des apiculteurs du Sénégal, kuréel boobu moo ëmb ñépp ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu yarum yàmp, ñu ngi koy wax ci suñu kàllaama mbayum lem. Loolu nag dafa am solo ci ay Fànn yu bëri ñi nga xam ne dañoo nekk ci li ñuy wax secteur élevage, ñun foofu mooy suñu ministère en tant que ñi nga xam ne dañuy yar ay mala, mooy yi nga xam ne ay yamb la. Dañoo encore am solo ci wàllu beneen secteur bi nga xam ne dañuy koy waxee secteur mbay, mooy agriculture. Secteur boobu aussi, parce que bu ngeen xoolee bu baax, yamb dafa am solo ci wàllu lépp luy mbay. Dafa am benn rôle bi mu fa joué bu am importance bi nga xam ne dañ koy waxee la pollinisation. Moom mu nekkee ci sa tool wala ci sa mbay, day yokk rendement bi, parce que moom mooy tax ba tóortóor yi mën a laalante. Donc loolu aussi lu am solo la ci wàllu li ñuy wax environnement, mooy ministère de l'environnement. Bu ngeen xoolee bu baax, mooy yamb mooy le sentinelle de l'environnement, moom mooy protéger suñu écosystème. Donc côté boobu aussi yamb daf ci am solo. Donc mu ngeen xoolee ci ñett moo tax nag ñun dañoo bëgg à partir de mois de mai, bu ci Yàlla àndee, parce que mois de mai dafa nekk mois bi nga xam ne adduna bi yëpp da ci màggal yamb, parce que dafa am lu ñuy wax la journée mondiale de l'abeille, te ñun dañ ko fas yéene organiser cette année, incha Allah, bu ci Yàlla àndee, fi ñuy waxee Mbour le 20 mai. Dañuy xool gëstu naka la ñuy yokkee métier bi, naka lañ ci aussi mën a tàggatee ay xale, parce que métier bi aussi day def lu ñuy wax la création de l'emploi, day tax aussi xale yi mën a am xëy ci métier bi. Moo tax nag ñun dañoo bëgg région bu nekk ñu mun ci créer lu mu tuuti tuuti mu nekk 150 xëy 3 at yi di ñëw, mooy at 2024 bi ñu nekk, 2025 ak 2026.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Mooy la référence. Dugg nañ nag ci ñaareelu pàccu xibaar bi. Conseil des ministres nag bu weesu nag daal dinañ fay joytu ngir daal ñuy faral nag di tasaare commande artisan yi nga xam ne dañ koy mën a di duggal ci région yi, gox yeeg goxaat yi. Ci diwaan bu Kaolack nag, li nga xam ne moom la artisan yi bëgg ca commande boobule, ñu teewlu ci kàddu Alaaji Sidi Diop mi président chambre métier bu Kaolack ci micro Cheikh Tidiane Diagne.
Administration continuité la, mais jooy dañ ko fañ ko war a jooyee ba nga xamante ni jël nañ ci mesures yi ñu ci war a jël ci conseil des ministres bi passé. Dañu koy toppaat nag ba li nga xamante ni wax nañ ko fi pour décentraliser commande publique bi ak li nga xamante ni moo nekk mobilier national, ñu décentraliser ko ba nga xamante ni dina ñëw ci chambre des métiers ak gouverneurs yi ak IA yi, ñu di ko traité ci région yi, ba nga xamante ni danañ allégé marché yi nga xam ne ay 200 millions, 300 millions, ñu di la laaj 50 millions. Buñ ko allégé def ko ay lot, artisans yu ndaw yi danañ ci mën a jot pour que mën cee jëriñ. Li ñuy ñaan Yàlla d'ici on est 2024, balaa 2025, 2026, artisan bu nekk gis boppam, ku amoon xalaatu kër am ko, ku xamoon xalaatu oto am ko. Équipement aussi danañ ci liggéey ba nga xamante ni ku bëgg a liggéey di nga am équipement yoo liggéey. Ligne de financement itam aussi danañ ci dox suñ kéemtalaay kàttan. Kon di ñaan waa Kaolack ak artisan yi Kaolack ñu ñaan loolu continuer mu am njëriñ tey ak ëllëg. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waa adhésion yi moom, mutuelle adhésion koy doxal. Tey danañ ci sensibiliser, leeral leen ko, defar ay points focaux ci 41 communes yi nekk ci région Kaolack, ci trois départements yi, ba nga xamante ni sensibilisation bi dana dem, parce que loolu moo nekk suñu métier. Lii budget bi ci leen ko utiliser ci loolu pour njëriñu artisan yi.
Ca diwaan bu Vélingara nag, wàllum jàng gi nag am ay soppeeku. Ñi nga xam ne nag ñoo di ONG yi fa daal di fayte ñoo ca taxaw temm ngir jàppale nag ndaw ñi duñu jàng rek ci biir école yi, waaye bu ñu yeggee seen i kër itam jàng ba dafay wéy. Ñu gis ne xam-xam gi foofu lay gën a mën a suqalikoo. Kaddu nag inspecteur Mamadou Diédhiou ci micro Babacar Diouf.
Dañ fi daje woon doon gëstu ci mbirum liggéey bi nga xam ne partenaire bi di GMP ñoo ngi koy def ak IEF bu Vélingara ci benn stratégie bi ñuy wax UVCPE, maanaam xool ba ñu suqalee suñu école te jaaree ko ci suñu culture. Mais dafa am ñaari pàcc yoo xam ne moom lañ doon gëstu tey, parce que bi école tëjee, xale yi dematuñu école, dañoo defoon ay activités yi ñuy wax activité de vacances, muy ay activité culturelle ak activité pédagogique. Maanaam bu école tëjee, li ñu seetlu muy xale yu bëri dañ leen di bàyyi ñu nekk su leen neex. Léegi nag ñun ak partenaire bi GMP ñu gis ne su fekkee ne école bu tëj bi woo nañ xale yi leen defloo ay liggéey yoo xam ne dafa aajo si seen culture wala si seen cosaan wala yi nga xam ne dafa aajo si seen jàng, loolu baax na si xale yi. Loolu lañ doon saytu tey ak bi école tëjee ba léegi, li nga xam ne jot nañ ko def si biir école bi, maanaam lu communauté bi def si biir école bi dimbale ko xale yi. Parce que si li ñu jot a wax, am na si ay dëkk yoo xam ne communauté bi ñoo jënd fourniture pour élèves école bi yëpp. Am na si ay écoles yoo xam ne communauté bi ñoom ñooy gérer li ñuy wax suivi, maanaam jàngum xale yi si kër gi. Dañ ko bañ ba dañoo defar ay tableau mobile pour encadrer élèves yi. Bu ñu wàccee école, si tableau mobile yooyu la ñuy def ñu jàngal leen, ndax li ñuy jàng ñu gën ko xam. Muy ay taxawaay yoo xam ne mbootaay bi, mbooloo mi ñoo ngi koy taxaw di ko jàpp.
Jàppale école bi muy lu baax a baax a baax, te école bi loolu rek la soxla, enseignant bi loolu la soxla. Bu xale bi jàngee ci école ba pare, bu demee ci kër ga moom nga koy saytu, parce que ci biir classe bi ay leçon la fay jël rek, mais liggéey bi gën a am solo ci mbirum jàng mooy li muy def ci biir kër ga. Te fi ñu toll nii communauté bi loolu lañ comprendre, moo tax dañuy jël ay initiative, maanaam di def seen i def lu mel ni jënd ay fourniture, jënd ay matériel ñoo xam ne dañuy jàngal xale ci biir kër ga. Ba tax na fi ñu toll nii, wax dëgg, zone bi nga xam ne initiative bi moo ngi fa, gis nañ ne résultat yi moo ngi baax di jëm kanam. Moo tax ñoo ngi sant Yàlla vraiment, di gërëm partenaire bi, di ko dooleel tamit, parce que bëgg nañ mu gën fi yàgg, parce que gis nañ ne lu mu fiy gën a yàgg rek muy gën a baax pour école Vélingara, muy gën a baax pour élèves Vélingara.
Waajal Daaka Medina Gounass mu di xew-xewu diine bu mag nag, ñi nga xamante ne bii ñoo di kilifay ndaje nag ak njabootu xalif bi nag ngir waxtaan ci lépp loo xam ne jafe-jafe amoon nañ ko daaw ñu bañ koo am nag nigi ren ci jëm ci wàllum ndox, wàllum yoon ak lu jëm nag ci wàllum kaaraange. Sayer Ndaw muy gouverneur bu Kolda àdduna ci, ñu teewlu ko daal di dellusiwaat.
Dañu daje woon tey pour waxtaan ci lu ñuy organiser Daaka bu Médina Gounass bi nga xam ne yegsi na ba noppi. Ren ñu ngi koy jàpp ci 27 avril jëm ci 6 mai, donc foog naa ni soreetul. Waaye li ñu fi dajale woon tey mooy woo ñi nga xam ne ñoo ko seq, muy njabootu xalif bi, ñoom comité d'organisation, waaye aussi ak njabootu état ñi fi toogal chef de service. Naka lañ mën a waxtaanee ba ñoom ci seen i bëgg-bëgg ñun ñu jël ko dugal ko ci li nga xam ne moom la ñu nguur gi sas pour ñu ànd ceeg ñoom defar Daaka bi. Te ren foog naa ni ku si nekk xam nga ni Daaka bi du lu bees, ñu ci bëri def nañ ko ay yooni yoon, ñu si bëri naam ñu ngi koy soog a def, waaye dund nañ événement religieux bu mel. Kon foog naa ni defar ko mu ànd dem ci da woon jafewul woon, parce que bi ñuy ñëw ku nekk tënk nga li nga war a def ba pare, ba nga xam ne jébal nga ko CRD bi, ñu waxtaan ci, weccante ci xalaat, seet li nga xam ne moo doon gàllankoor daaw yi adeye passé, ñu teg ko ci taabal ji mën koo moytu ren ba dootul am. Kon foog naa ni fi ñu teg suñu tànk ñun ñëpp buñ ci jàppee rek dina baax, te foog naa ni lépp dana jëm ci kanam. Bi naam pour ñenn ñi gàtt na, waaye ku tàmm liggéey bi pour yow gàttul ci yow. Damay wax ne bu ñu toogoon ba mu des 3 fan ñu woo ñu sax mën nañ koo liggéey. Loolu du lu ñu jaaxal, ndax ñi ko war a liggéey tàmm nañ ko, waaye xam nañ fi ñu teg seen tànk, te li cay war a dem it danañ ci gunge ba mu yomb. Comité d'organisation bi ñoom du tey la ñuy soog a jóg, ñoom jóg nañ bu yàgg fekki sous préfet ñu def benn liggéey foofu ci suuf, ñu ànd fekki préfet ñu def beneen liggéey, tey lañ ko mottali. Kon fi mu toll nii li ñu war a def ci région bi matal nañ ko, te jéego yi ñu war a teg xam nañ ko, ñan ñooñu ci war a gunge xam nañ ko, daanaka lépp yemb na. Li des nag mooy yaatal réunion ba ca kaw, ndax des na benn réunion bu ñuy def niveau national. Réunion boobu bu ñu ko xasee tënk nag, foofu nag la ñuy demee directement ci Daaka. Ren nag lu bari doon na soxe daaw, ren fexe nañ ba amul, ndax dañ naan boo bëggee avancer da ngay xool li la gàllankooroon daaw ba ren ji nga teel koo yëkkati ba du la gàllankoor, te fexe nañ ba def loolu, surtout ci wàllu courant bi, ci wàllu ndox mi. Góorgóorlu nañ ci bu baax a baax a baax baax, naam du doy, waaye nag góorgóorlu nañ ci bu baax ba am nañ yaakaar ne ren li ñu bëgg si Daaka bi ci mu defaru dana baax ci kàttanu Yàlla suñu borom.
Xabaar yi bitim réew.
Mu ngoog yëglu na boppam xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf soxna Mariama. Xibaaru bitim réew des koy doore ca réew Burkina Faso la ñu dem. Ay kuréel yu yees ñoo fa am, lépp na bokk na ci nag xeex ak ki nga xamante ni moo nekk ca réew ma di Ibrahima Traoré. Ginnaaw ay fan yu génn nag ñu gis na benn organisation boo xamante ni nag moom moo doon dénoncé doxalin bi nga xamante ni kii di Ibrahima Traoré moom mi nga xam moo jiite li di junte bi nekk foofu ci réew Burkina Faso mu ngi koy doxalee. Ñu jàpp ne nag bëgg-bëgg askan bi moo di ñu dem ci li nga xam moo di élection présidentielle ñu mën ko amal ci ñu anam bu mucc ayib, ba nag li nga xamante ni moo di société civile bi lee mën a jotee ci nga xam moo di gouvernement bi lee, wante tamit jëm indiwaat ordre, maanaam doxalin bu yees ci wàllum constitution bi nga xamante ni jamono toll jàpp nañu ni dañ koy salfaañi foofu ca réew Burkina Faso.
Xabaar yi bitim réew.
Wax ci jéye bi nga xam moo amoon foofu ci réew Mozambique, maanaam bato bi nga xam moo suuxoon foofule ba nag lu toll ak 98 doomu aadama yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan. Lim bi leen nag ñu nemmeeku ci ay ndaw yoo xamante ni nag ñàkk nañ seen bakkan ci suux bi nga xamante ni bato boobu suux na ko foofu ci réew bu Mozambique ci ay fan yu génn. Wante nag teewul ne nag li nga xamante ni moo di way secouriste yi, maanaam way sapeur pompier yi ak ñenn ñoo xam ne ñu ngi liggéey ci fànn bi ni mel, ñu wéyal liggéey bi jéem a saytu nag doomu aadama yi nga xamante ni nag ñu ngi des ci biir géej gi. Ci fàttali nag bato boobu nag doon ab bato boo xam ne da doon napp, surchargé woon nag, maanaam li mu doomu aadama yi nekkoon nag foo ko natt weesu na ko. Mu bëri ci nag ay doomu aadama yoo xamante ñoom moo leen dañoon daw làqatu ji ngir ko mën a mucc ci épidémie choléra bi nga xam mu nekk foofu ci réew Mozambique. Ginnaaw nag ci surcharge boo xamante ni jot nañ ko nemmeeku na ci bato bi nga xamante ni moo jigéen foofu ci réew Mozambique jot a suux nag ba lu toll ak 98 doomu aadama ñàkk seen bakkan. Wante tamit am na lim boo xamante ne ba tey tegaguñ leen gët.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu jeexalee xibaar bitim réew ca réew bu Soudan, ñu ne mbekko lu tolloon nag 28 doomu aadama yoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan ginnaaw nag ci benn song boo xamante ni woy paramilitaires yi ñoo ko jot a def ca benn village boo xam ne mu ngi nekk foofu ca réew bu Soudan, surtout capitale ba di Khartoum. Ginnaaw xibaar yi nga xam ne nañ ko fësal na ci yéen ci bërëb taskati xibaar yoo xam ne nekk foofu ca réew bu Soudan, li tollook 150 Kilomètre lu soriwul lool ak capital bi, foofu la jéye bi la am. Doonte sax jot nañ gis na yenn ci organisation yoo xam ne ñu nekk foofule jóg ngir ko jàppale askan bi nga xam ne ñu jànkote yële jafe-jafe. Wante tamit way kaaraange gi ñoom moom la jamono toll moom dolli nañ li nga xamante ni moo di wàllum kaaraange gi ca bët gànnaar Soudan, wante tamit ca capital ba ngir ko askan mën a nekk si jàmm, rawatina ci wàllum kaaraange.
Xabaar yi bitim réew.
Sant la gërëm la bu baax a baax soxna Mariama. Fii la ñu am ci xibaar bitim réew yi. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla ñu may jàmm. Jaa ngeen jëf.
Xabaaru tàggat yaram.
Bàkkam ba jib na xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy dooree si ci sunu réew ak fukkeelu bëccëg bekk juróom-ñeent ci Ligue 1 bi tey ci ngoon bu 4 waxtu jotee ba teg fanweeri simili, Jàmbaar mooy laaleeg Stade Mbour, Dakar Sacré-Cœur di laaleeg Jamono bu Fatick ci boobule waxtu, US Gorée di dalal Teungueth FC, Linguère bu Saint-Louis di dalal Génération Foot suba, Sonacos dina laaleeg AS Pikine, Jaraaf di laaleeg Casa Sports, Guédiawaye Football Club di dalal US Ouakam. Bu dee nag lu soxal Ligue 2 bi, Kër Madior dina dalal Demba Diop bu 4 waxtu jotee ba teg fanweeri simili, Oslo FA di dalal Amitié FC, CNEPS Excellence di dalal AS Douane, Duc di laale ak HLM. Suba NGB ñaari tali mooy dalal Ndiambour bu Louga, Thiès FC di dalal LS Yoff, AJEL bu Tëngéej di dalal AS Walidane. Cérémonie de passation de service diggante jëriñ gi fi nekkoon Mame Mbaye Niang te ñu déggoon ko wàllum tàggat yaram ak ki ñu ko dénk yees ki di Khady Diène Gaye am na démb nag ca makaanu ministère des sports. Éducation sportive ci cycle d'enseignement yëpp bokk na ci priorité am, waaye tamit nee na dinañ créer li nga xam te ne moom mooy chaîne de télévision sportive boo xamante ni wàllum sport rek lay wane. Bokk na ci priorité yi nga xamante ni moom jëriñ ji yees yi di Khady Diène Gaye moom wax na ko démb ci passation de service am. Ñu dem ci denuk Europe, 21eelu bëccëg beeg benn Ligue 1 tey ci ngoon bu 3 waxtu jotee Strasbourg mooy laaleeg Reims, Rennes di laaleeg Toulouse bu 7 waxtu jotee. Fanweeri bëccëg beeg ñaar Premier League ci Angleterre, Man City di laaleeg Luton Town bu 2 waxtu jotee, Nottingham Forest di laaleeg Wolverhampton, Brentford di laaleeg Sheffield United, Burnley di laaleeg Brighton, Bournemouth di laaleeg Manchester United. Fanweeri bëccëg beeg benn Liga espagnole, Rayo Vallecano di laaleeg Getafe, Mallorca di dalal Real Madrid bu 4 waxtu jotee ba teg fanweeri simili, Cadix di dalal FC Barcelone bu 7 waxtu jotee. 29eelu bëccëg beeg juróom-ñeent Bundesliga ca Allemagne, Bayern Munich di dalal FC Cologne, Bochum di laaleeg Heidenheim, Mönchengladbach di dalal Borussia Dortmund, Stuttgart di laale ak Hertha Francfort. Ca Italie, fanweeri bëccëg beeg ñaar Calcio italien, Lecce dina laale ak Empoli bu 1 waxtu jotee, Torino di laale ak Juventus bu 4 waxtu jotee, Bologne di laale ak Monza bu 6 waxtu jotee. Ma ko mbokk yi, lii moo gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi. Jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi. L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéenekaay ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé.
Laan bikum ginnaaw bu mu bindee bataaxal moom njiiti réew mi Diomaye Faye jëmale ko ci fonctionnaire yi ak agent de l'état yi ñu ngir sàkk si ñoom ñett jub, jubal ak jubbanti. Léegi nag njiitu jëwrin yi Ousmane Sonko moom it fa bind xab këyit jëmale ko ci mbooleem jëwrin yi, fa sàkku ci mbooleem jëwrin yi ne leetar boobu président Diomaye Faye bind nañ ko wàccee tasaare ko ci mbooleem seeni liggéeykat, ku nekk xam la nga war a def. Le Regard yéen a kaay moo ñu ko xamal ba pare fa caa yokku ne Ousmane Sonko fa dooleel leetaru Diomaye Faye boobu président ba pare nag fa sëkkatal liggéeykat yi ci état bi ngir ñu jëfee ko. Ni ki àjjuma bii la def li ni mel, fa ñaax bu baax moom itamit ay naataango jëwrinam ci liggéeyal réew mi, xam yen biñ leen yen ni mu diisee te mooy kenn ku nekk lañ la dénk nga fexe ba ñoŋal nekkinu askanu Sénégal, saafara jafe-jafe yi. Libération ne Sonko kay moom it fa bind ay ministre am wax leen ñu tasaare leetaru président Diomaye Faye bi jëmale ko seen liggéeykat yi. Leer laa neen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne fi mu toll nii gouvernement bu bees bii ñoom ñëpp ku nekk def nga li ñuy wax passation de service. Ni ki démb ci àjjuma bi ñi mujj jébbal nañ leen lenga yi, moo xam ministre bi ñu dénk wàllu santé jébbal nañ ko lenga ya, économique, éducation ba ci tàggat yaram soxna sa jox nañ ko lenga ya, tourisme, transport, culture, forces armées, affaires étrangères, demet ba mu jeex ñoom ñëpp jox nañ leen seeni lenge. La ca gën a fës nag mooy ministre yi fi nekkoon ci jamonoy nguuru Macky Sall gi, képp ku joxe sa lenge yi leeral nga lañ la dénkoon, ñaanal ki la remplacé, seede ci ñoom seede yu rafet. Ministre yi ñu fal bees ñoom i tamit ñaanal ñi fi bàyyeekoo, seede ci ñoom it seede yu rafet. Léegi nag li des mooy liggéey. Enquête yéen a kaay na leen hee tiisuma leen mbaaw nag faa leen jàqal gouvernement bu bees bii li leen di xaar ci ay jafe-jafe ci askan wi fa bëri ba jéggi dayo.
Yaw seetal. Justice, wàllu yoon atte fa bëri lu ñu fa war a lijjanti. Yorin wu sell xalalu réew meeg doxalin bi, ñàkkum xëy bi ci ndaw ñi fañ ko war a lijjanti. Koom gi nga xam ne yàlla fa ko def ci suñ suuf si muy ressources naturelles yi, pétrole ak gaz ak zircon ak fer ak or ak ñoom seen, loolu it fañ ko war a lijjanti. Ndaw yi nga xam ne fa ñu dugg ci gaal yi Barça mbaa Barsàq fañ ko war a lijjanti. Fa ñoo jëlal nag dund gu seer gi. Diwaanu Mbuur ak Ndar ñoom ñooy yëngatu ci wàllu tourisme, ña ngay ñaxtu ak seeni jafe-jafe. Diwaanu Matam yoon ba jëm daan maayo ña ngay xaar ñu lijjanti ko. Wàllu exploitation jëfandikoo phosphate bi, wàllu njàng meeg njàngale mi ak wér-gi-yaram fa ñoo manqué ñoom ay liggéeykat, maanaam jàngalekat yu manqué ak sage-femme ak docteur yu manqué, loolu yëpp fañ ko war a lijjanti. Diwaanu Ziguinchor ñoom ña ngay xaar xay wa ca Casamance nuñ ko lijjantee ba jàmm dëkk fa carrément ak seen dëkk ba am yoon yoo xam ne lay meññee ci xàll ba dañ ko mën a génne yóbbu ko ci teeru bi. Lii yëpp ay problème yu du xaaj du jeex yu xaar nguur gu bees gi. Vox Populi mais ni ki naan ñi koy faaleen jàqal jafe-jafe yi ci réew mi foo ko natt weesu na ko. Dëgg la Sénégal am na ñetti alternance, waaye réalité yi am ci suñ koom geeg social ak doy na war de. Nguur gi nag fi mu toll nii installé nañ leen, waaye Pastef ñoom ña ngay liggéey ci sénégalais yi ngir xamal sénégalais yi ne leen fi mu toll nii li nekk ci kanam moo gën a jafe sax li ñu weesu, ndax ndam dëgg-dëgg amaguñ ko. Gagné ay élection des naa nekk ndam, waaye lii ndam dëgg-dëgg mooy jafe-jafe sénégalais yi ak li sénégalais yi xaar si ñun ñu fexe rek la ko, waaye loolu nag ñëpp ci war a jàpp. Leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne jafe-jafe sénégalais yii ngir nguur gu bees gi mën koo lijjanti faaw mu xam xaalis de. Te fi mu toll nii nag fa mel ni wàllu finance ci réew mi yëf yi fa mel ni fa gàlla guuse de, doy na waar de. Si du Quotidien moo ñu ko xamal, nee na état bi fi mu toll nii wàllu koppar réew mi moom mooy loolu de. May sa baabu xam-xam màcc ci wàllu koom nee na bor bi nekk ci réew mi moo bëri ba jéggi dayo, looloy problème bi. Wal Fajiri yéen a kaay na ko faala ci yokkal yeneen problème, njàng mi njàngale mi, éducation ak njàngale mu kawe mi, jafe-jafe yu du xaaj du jeex ma nga ca table ministre yu bees yi ñu ngi leen di xaar te fañ ko war a lijjanti. Maanaam réew mi li ñu fi war a lijjanti moo bari, li ñu war a jubbanti fa bari ba jéggi dayo. Ba tax L'évidence yéen a kaay ne président Diomaye Faye xam nga fa bëgg gaay yi liggéeykatu nguur gi jub jubal jubbanti, waaye est-ce que loolu dana yomb ci gaañi? L'Observateur moom fa xëy di ñu xamal pexe nguur gu bees gii, rawante na njiitu jëwriñ Ousmane Sonko. Xam nga fa ñoo wax na fa ñu yokk nguuram maanaam dooleem, waaye ñi seen xam-xam màcc si wàllu constitution yi ñoom fañ caa amal réserve ci renforcement pouvoir au premier ministre boobu. Fa mel ni seen xel fa caa teey. Keneen ku xelam teey mooy yéene kaay bi di Le Quotidien lu jëm ci li ñuy wax lanceur d'alerte yi. Fa wax ne waa gaay ñi nga xam ne ñooy yoolee ku def naka su dul noonu ñu rocceeku dem boole la ak état bi, ñooñu kay pour ñu aar leen xanaa fañ leen war a defaral loi boo xam ne fa leen di aar ba pare. Waaye gis nga loolu tamit buñ ko defee faay ragal ne ay risque fa cee xam, ndax boo moytu da nga gis koo xam ne fay toog rek mere benn waay rek buñ dénk alalu réew mi rek mu yoole ko waxal ko loo xamante ne dara du ca dëgg, sosal ko, maanaam diffamation, yàq deram. Moo tax gars yi seen projet boobu attention nañ ci def ndànk de, ndama nga ci gàccee ngi ci de. Ka am ndam ba pare ñuy yàq deram du kenn ku may njiital LONASE Doura Baldé. Waxuma ko, liggéeykat ya nekk LONASE ñoo ko wax, nee nañ fa ñu yàq deru seen kilifa ga rek, waaye la mu fa liggéey ma nga na dàng kenn du ko jiix. Yaatal na réseau yi, yokk salaire ya. Direct News dëggal ko na liggéeykatu LONASE ya ña ngay aar seen njiit la ne kenn du ko laal. Waaye ka jiite ONAS nag moom muy Mamour Diallo, hée moom liggéeykatam ya fañ koo kepp épinglé ci yorin wu bon wu mu yor kër gëla di ONAS. Laas yéen a kaay moo ñu ko xamal ne Mamour Diallo kay tiisuma ko mbaaw, ndax ay liggéeykatam ne nam yore kër ga baaxut, santul yàlla. Laneen lu baaxut mooy ay détenu politique yoo xam ne ba léegi ñu ngi ci kaso gi, te loi amnistie bi war naa tax ñoom ñëpp ñu génn kaso. Maître Ciré Clédor Ly, avocat Pastef, moo ko ñaawlu ci Laas yéen a kaay. Ci Le Réveil yéen a kaay fa caa yokk moom maître Ciré Clédor Ly ne fay xoo gouvernement bu bees bi ak jëwriñ ji bees yi ñu fal nañ fexe ba samedi ak dimanche bii bu mu fekk benn détenu politique ci biir kaso gi, ñoom ñëpp fañ leen a war a bàyyi ñu ñibbi seen kër, looloo yoon, nañ leen génnee kaso. Ñeneen ñu ñu tëj kaso nag te nekkuñ ay détenu politique ca diiwaanu Mbuur, L'Observateur fa ñoo xamal na ñenn ca ñañ tëj kaso ca diiwaanu Mbuur ña leen di garder fa ñoo ñëw ngir lëñ bët xool seen néeg ya lan lañ fa denc ak lu fa nekk ak lu fa nekkut. Waaye ñooñu ñu tëj kaso fa ñoo bañ ba tëdd ca naaj wa na leen du ngeen dugg suñ néeg di ko lëñ bët ak a seet. Turbine yéen a kaay na ko faa lay wax xam nga lan moo tax ñu bañ ne takk der duñ dugg seen néeg yi lëñ bët leen, ndax gaañi fañ doon xamal opération sécurité ca kaso ga. Waaye gis nga bi ñu duggee ci seen néeg ya lu ëpp fanweeru portable yoo xam ne fañ koo nëbboon ci seen ron matelas yi di ci oote téléphone yëpp fañ koo mujj nangu. Loolu nag moo métti gaaña. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne xeesal mi ngi rey jigéen ñu bëri. L'Observateur moo ñu ko xamal. Te li ci garaaw nag mooy fi mu toll nii xeesal bi li muy rey fa gën a bëri, maanaam fa gën a yokk, te ñi muy rey nag 100% yi ñoom ñëpp depuis décembre ba léegi ab cancer la leen di jural bañ doxee fa feebar mujj faatu. Waa ma ne te gis ngeen xeesal taxut a rafet de, nga yàq sa xaalis mu yàq sa der bi, nga dem ba boo feebaree docteur yi sax fa ñu xam jafe-jafe faj la ndax yaram wu yàqu mu mujj jural la cancer nga doxee fa faatu. Loolu xeesal fa koo jar.
Mbokk yi, lii ñoo fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1 di 90.1 la référence. Xibaar yi ma feggoo woon ci ak Alaaji Libaas Mbay ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñi doon teewlu xibaar yi, kaddu gi doon bàyyeekoo ci studio Aline Momar Lo ci immeuble Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Ñu ñaan rek yàlla muy borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, yàlla nañu yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm di gis Jàmm mbokki, cant ak ngërëm ñeen na leen. Woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.